Kon sëñ Abdoulaye Diop Khass. Ñu gis jamono ji dëkk bi yëngutu lépp 2 mois fitna. Léegi loolu lan moo ci sa xalaat? Parce que gisuñu la nga génn def ci sortie nga toog ba Sénégal, au lieu que ñu koy coow ci ay pétrole bi, au lieu que ñu koy coow ci milliards yi, au lieu que ñu koy coow ci développement, ñu koy coow ci ay coowal diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr ay.
Ousmane Sonko di borom ñaari soxna. Adji Sarr war a dooni borom yaayu ëllëg. Fitna xajatul ci Sénégal. Li lay wen xajatul ci Sénégal mooy wax Adji Sarr. Lillahi wa rasuli, man damay wax ni kuy mbokkam wala ku ko jigee di nga ko ni budul dara sax na seet ni am na bakken yu fi faatu. Moom moo porté woon plainte la ñu wax. Cheikh, wax dëgg Yàlla, xam nga koy atteel, man maa bindoon sama plainte, retiré naa ko. Coow li jeex.
Moom est-ce que moom na boppam tamit?
Loolu lañ xamoon ci jigéen. Yor puso di ñëw, kon jigéen du taalub réew.
Réew mi lu besul am mas na am na fi, mais mën ngaa jàpp ne nag léegi président Sénégal ëllëg kan la?
Cheikh, yow nag lu taal réew mi tegtal la bëgg a génne laa
Bon, kii falu tey par exemple, kii topp ci président Macky Sall. Sant ba mën nga noo wax wala tur wa fu mu commencé, K lay commencé wala S wala I. Léegi président Macky Sall amoo sarax boo ko mën a digal boo xam ne bu ñu ko defee réew mi dootul amati problème, dinañu aaral suñu réew wala sarax. Kii di président Macky Sall la ñëwoon ci yow comme ni client di ñëwee ci yow wax la soxlaam, Idriss Seck ñëw wax la soxlaam, Karim Wade ñëw wax la soxlaam, Ousmane Sonko ñëw wax la soxlaam, Khalifa Sall ñëw wax la soxlaam, ñii yëpp ne la réew mi laa soxla.
Kon Kon
Léegi yow nooy def? Sa métier yow. Fal folli bokku ci wala?
Cheikh, def nañ ko defati ko.
Waaw, léegi moo tax waaw, léegi fal njiitu.
boobu waxatuñ Far moom.
Waaw.
Ku Yàlla bind ci kaw suuf.
Léegi ministre bu rab jàpp ba muy wax waxi dof, kooku loo ci man? Parce que dama gis nga ministre bi àndul ak xelam. Am na wax yoo xam ne boo ko déggee xam ne rab moo koy wax loo, te am na ministre yi fi njëriñ yu mel da nga ko gis bu baax.
Waaw, mais Wax na dëgg.
Wax na dëgg.
Ndax moom wàllu rab moom.
Waaw.
Su may tëdd di nelaw, toog di lekk.
Di lekk.
Di naan.
Ngay dawal oto.
Du tee damay faj. Man wàllu rab dafa dem ba Yàlla seede na ko ak yonent bi. Dama naan du dinaa ci ibbi école. École laa la wax uniquement di ci jàngale. Pour nga.
Léegi nga ñëwoon ci dem sëñ Ablaye ci wàllum sarax.
Loolu moom amatul problème.
Bu dee ko am insomnie nag nu muy demee? Ko xam Nu muy demee day imaginer kon boobaa.
Dégg nga dama la wax. Non, force da ngay nelaw.
Ñi nga xam ne que fi ñu tëdd nag, au lieu que ñu nelaw mais dañuy wéeru fenn di fa nelaw rek sans ñu tëdd, dañuy gént ci wéeru gu nii rek ba nelaw.
Cheikh nag gént moom jeexal na.
Sarax universel tamit amul boo xam ne que nag moom amul danger, comme neex rek nga saraxe ko day gën a baax.
Mais nag.
Jërëjëf sëñ Ablaye Diop Khass. Léegi nag Effenberg yi nekk ci dëkk bi nag te am jëkkër mu tëleen ak deuxième mai ñi te sëy ba tas bëgg amaat, xuma dañ leen tëkk mënuñu am te dugg nañ fu ne nag. Kon daal mais ku bëgg jëkkër ñaata fan nga ko appal? 15 jours mën nga ko appal wala 10 jours wala 3 7 jours?
Naa ko lool. Xam nga tey bu doon faja ba dama naan ku ma gis 8 fan.
8.
Mën naa laa faj, mais Cheikh.
Kenn ku naan ma wax xaas temps yi moom dafa sedd, ma ne leen waaye kan moo mën a dëkk nag di tàngal rek, ah ndox bu tàng kenn du bu ko neexee tàngal, bu ko neexee sedd.
Mooy jot sax. Xam nga nag day baax nag ceeb sax boo ko toggee ba mu ñor nag Cheikh di nga yekk nag lekk rek.
Nag.
Nee naa la bu doon làmb. Bis bu dem wax la ko. Bu doon làmb, roi des arènes man maanaan maa koy téye.
Téye.
Ba koroog bi ma naan nit am.
Am.
Ci wàllu faj.
Loolu nga mais li ma bëgg a xam tamit léegi xaas da ngay dégg xam nga footballeur dañ naan diw Cristiano attaquant la, Marcelo latéral la, diw défenseur la. Yow lan mooy sa spécialiste ci faj? Parce que dama bëgg xam tey bu nee rab mu mel ne yaay roi de rab, faj mu mel ne yaay roi de faj. Léegi nag waaw.
Xam nga exemple su ma demee tey ba ni ma lay woowee téléphone Cheikh allo nga ne allo. Tey su ma demee ba su may su ci laay gën a sonn su ma bëggee woo rab wala jinne.
Ah déet, waxoon nga ne rab mooy diriger dëkk bi de, rab mooy diriger dëkk bi.
Déggu ma, dama ne la léegi lu rab Du mën naa rab demal jàppal ma tànki diw, da koy dem jàpp.
Kon président Macky Sall rab yi koy digal muy def wala?
Demal def lii, dafay dem def loolu, demal def lii, dafay dem def loolu.
Yow da nga gis nit ci télé rek xam ne am na rab wala?
Ah waay, bari na waay Cheikh, loolu waxatuñ ko yow.
Ah bon?
Spécialiste nee na la.
Léegi damay laaj, Ousmane Sonko am na rab ci ni nga koy gisee wala amu ko?
Cheikh way.
Léegi damay laaj par.
Cheikh, buñ dugg ci Ousmane Sonko ak Macky Sall, xam nga lu tax?
Waa léegi Modou Lo, Modou Lo am na rab wala Modou Lo am na rab wala amu ko?
Suñu réew mi Cheikh. Cheikh.
Kon daal ay kon la sëñ Ibrahima Diop Khass, léegi ku bëgg bayre bu saf sap nag, bayre bu saf sap.
Cheikh Day xool ci Cheikh, bu Cheikh amee bayre rek mu war ko demoon na ko def.
Waaw.
Xam nga da nga daan wax naan bu njëkk taxi boo jël boo ne ko kër Ablaye Diakhar bu yóbbu.
Mu yóbbu la.
Léegi policier buy bonte sax boo ko nee kër xaas mu tegtal la.
Xaas mu teg.
Xam nga tegtal. Te damay wax ni bëri na lu mu def ci sëñ xaas, n'est-ce pas?
Billaay.
Tey bu demee ba Bu demee ba sëñ Ablaye bu génnoon guddi sax ñu ni sëñ Ablaye ngi nee di dem.
Gore rek.
Dëgg mooy dëgg rek moo wóor. Te vraiment ñun suñu créé dañu wax ni mënuñu see génn bàyyi tegtal. Waaw, nga koo xam ne bi muy door a ñëw.
Dafa gore rek.
Parce que dama kon su ma demee toog Sénégal Tektal ñëw fekk xaas Gàmbi xam ko, Sénégal xamuñu ko. Mu wane ko ba Sénégal xam ko, mu wane ko tey ba ñaata invitation lañ may wax télé, ma naan la damay dem ak ñaata nit a jaar ci yow dew ma. Kon pour ñu naan xaas dañoo xaas dafa sedd.
Xaas lu ma koy sante gërëm ko mooy gore gi fu mu toog naan yaa ñu njëkk a wane, yaa nu indi fii ak nangam, te fekk xam nga ne fa ma la wane ba nga am foo àgg, am na ñeneen ñu ma fa wane te àgguñu fa.
2019.
2000.
Ñu ne kan?
Xaas.
2020.
Ñu ne xaas.
21 lañ dugg.
Ñu ne xaas.
May ma tuuti.
Parce que 21 day gën a jàng.
Non, waxuma la ñàng de. Billaahi.
Waaw.
21 nag la ñëpp d'accord.
Waaw.
Ni.
Kii mooy xaas.
Non.
Kon sëñ Abdoulaye Diop xaas lañ doon dalal, xaas tekki këram doo fa dugg di kaas. Am na ñuy kaas nag te man maa leen indil xaas ba pare ñu fi wut si xaas ba pare di kaas, li mooy laas.